Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum. Bul buux de, bul buux de.
Waaw, mu nekkoon noonu kon ca armeel ya ñu daal di ko fa denc. Mu nekk li nga xamante ne daanaka li nga xamante ne mooy enterrement bi. Waaw, kon ñu topp ci rek incha allah, daal di dem fi nga xamante ne mooy cimetière ya. Waaw, dem denc ji ko incha allah. Te itam ñu bàyyi xel rek ne li nga xamante ne daanaka ay kàddu yuñ fi wax, ay kàddu yi nga xamante ne daanaka jëlee nañ ko ci kilifa yu tedd yi, waaye ñu xam ne rek ne lii kenn mësu koo gis. Mu nekk li nga xamante ne bariwuñ ko di gis, mu nekk li nga xamante ne itam doy na waar lool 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 lool. Waaw, ñu fas yéene rek incha allah. Waaw.
Fii dafa bëri nit, mënuñu gaaw, nan dem, nan dox.
Mën
Maa ngi gisoon li yéeg ci gannaaw.
Xam nga ku may daw mënu laa contrôler.
Bay freiné freiné.
Nañ wàcc oto yi, nañ wàcc. Xaju leen ci. Almeeri yi rek mënu leen ko dox.
Wàññeeku leen.
Bu soree téléphone mën a dem.
Léegi yow
En attendant paa yi ne fii. Nga jël témoignage.
Waaw. Waaw, moo nekk noonu muy li nga xamante ne doy na waar lool, xat na xataay goo xamante ne daanaka ñiñ ci seeni bopp kenn amul foo dëgg. Xoola ñii ci kër yi, ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi, ñi nga xamante ne ñu ngi yéeg fu ne ngir rek am li nga xamante ne daanaka mooy dernier visage wala sax li nga xamante ne mooy ay dernière image ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Mansour, ki nga xamante ne di kilifa diine gi ñuy respecté bu baax, ndaxte lii rek firndeel na ko, ndax ñëpp génn nañ, ñëpp daal dinañu génn, ñëpp itam dinañu daal di xam rek ne lii di seen sëriñ, seen cheikh génne àdduna ba tey kenn ci ñoom toogul. Te ba tax na ay kàddu yu ñu jëlee fii nga xamante ne mooy Madina Baye di Kaolack, ñi nga xamante ne ñëpp génn nañ daanaka di ko gunge, moo nekk noonu. Ñoom moo ne moo moo moom moo nekk noonu. Ñu gis ne itam gunge bi macha Allah, nit ñi bari nañ, nit ñi bari nañ bari waaye goo xamante ne kenn amul fu mu teg tànkam. Waaye rek de di wax ne macha Allah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Comment vous allez? Ça va, super. Ok. Waaw, moo nekk noonu ginnaaw bi nga xamante ne moom muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, muy nit ku weex, muy nit ku ñuul, ñëpp la ameloon ay relation yu baax. Moo taxit gungeem nii rek la mën a mel, ndax gis nañ fi ñu ne, gis nañ fi ñi nga xamante ne itam ñoom dañoo bàyyi seen itte, dañoo bàyyi lépp, jóge ay réew ak réew. Ñi nga xamante ne dañoo jóge bitim réew, ñi nga xamante ne ñu ngi jóge ba Ndakaaru, ñi nga xamante ne ñu ngi jóge fu ne ñëw fii ngir gunge ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Mansour Niass, ki nga xamante ne moom itam ci giiru dundam li mu def ci mbirub social, li mu def ci mbirub yeete, li mu def itam ci mbirub li nga xamante ne mooy gindi jaami, kenn mënu ko naataam loo. Ndax gis nañ itam ñu ngi dem nii ci cimetière, waaw, armeel ya ngeen di gis noonu, armeeru Madina Baye, gis ngeen daanaka fees na dell dell ba kenn amul fi mu teg tànkam, fees na dell dell ba kenn amul itam fi nga xamante ne moom lay xoolee, wala sax bët fu mu yem rek, foo nattu ab nit ñu nga fa, ndax tey ñëpp a génn macha Allah ngir gunge ko ci këram gu mujj. Lan nga xam ci bésu tey bi?
Ah, bésu tey bi bés bu daw yaram la. Wante nag ñun taalibe Baye Jalal ak Jamaal lañ yemale. Ndax sëñ Mansour mi nuru na dem ci tabe, ci fonk do diine, ci fonk pays bi. Vraiment man xam naa ci dara, ndax man nekkoon naa poste santé bu nekk Kossy. Mu daan ñëw di seet si Baye Mamour. Vraiment ma doon gis benn li mu doon benn Baye Mamour te bëggoon magam. Vraiment nit ku am Pastef la, te kuy dimbale nit la te du ko wax. Vraiment ñàkk nañ koo xam ni xam nga kañ lañ koy amati. Ndax tey jii dina fekk Mawlana Cheikh al Islam dana ko teeru te Yonent bi salaatu wasalaam dina ko bégal. Ndax moom pays bi rek la bëggoon, nit ñi rek la bëggoon.
Naka nga gisee maanaam nit ñi génn gi nga xamante ne génn nañ ko di gunge ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Mansour Niass?
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,